Bu fekkoon ni ba ni xarloo yonent bi weer, muy xar weer wi ñaar ci loxoom. Bu makk xamoon ni bu xaree weer wi ñaar ci loxoom, bu ba nëgëni histoire de koy retenir, du ko ko sant.
Ko sant.
Puisque dañ xalaatoon ni lott na pour def ko. Bay lay rëndal na géej, loolu kenn werentew ko. Ba mu tegoon rëddamit fa la géej yem xataa yow mi na ba fii may waxe ak yow, géej randatu ko, weesu ko. Ba pare benn ñaar. Limaamu bi mu nekkee gune tey rek waxtaane naa ko. Bu musaana dem di gëti, jamonoy gëtëm, bu limaamu demee bi dugg biir géej, bu jàppewu jën, benn mool bu fekke jamono bu nekk ci jamono boobu du xam jën wii limaamu jàpp nu mu tudd. Te ñoom ñëpp ñuy demandoo géej, bés bu jot bàyyi laay teer ak jën wu ñu xamul. Limaamu daana waaxu ba géej, mu jël ñaari tànkam yii dugal ko ci ndox mi, waññeeku. Bu ko defee vague bu ñëw daal di frotter, ànd ak jën yi di ñëw, te sànniwul mbaal, deful dara.
Fii ci Yoff.
Fii ci Yoff moom limaamu. Limaamu fekkul néew mu tëdd mu ni ko ëf mu jox, bu ko soobee mu ni ko ëf mu ni këlëb tëdd. Limaamu fekkul koo xamante ni xamul alif ba siin mu tekk loxoom muy tari, waxtu wu ko dóoree mu fàtte lu mu xamoon. Loo bari xam-xam xam-xam xam-xam, boo jàkkaarloog Seydina Limaamul nekkoon sa xam-xam daj. Bu ko soobee bu la dóoree nga wax Faatiha ba Baqara ba Naas, bu ko soobee bu la dóoraatee ci bopp nga mel ni du yow yaa tari woon léegi. Mais Oustaz Pabal,